Ñu ko ne ñun les gens yi nekk ci TikTok bi, yor famille, yor ay doom, di liggéey, on n'a pas demandé beaucoup que ñu jënd ak ñun suñu lekk yi. Ñun loolu rek lañ demandé, muy que ni ñun on demande pas beaucoup. Ñun ñi nekk ci TikTok bi di daan suñu doole, on demande pas beaucoup, on demande juste que dañuy daan suñu doole, dañuy liggéey, dañu yor ay doom, dañu yor ay famille. Suñu doom yi dañuy màgg. Man macha Allah, am naa doom bu am presque 14 ans, yor na téléphone am, yor na TikTok, dafay seetaan ñuy saaga yaayam, ñuy acharné wu ci yaayam, te yaayam deful waxul, et il se demande: maman, kii lan moo tax mu jaar ci sa tur saaga la? Et les gens t'insultent gratuitement. Importance, su ma amoon importance, du ma am 500 000 abonnés, parce que ñi may suivre tooguñu ni pour dama xool. Dama am importance, amaana kay dama leen a neexul, waaye bu leen nit rawee doo ko bëgg. Donc man ñàkk a neex bi dérangé wu ma, intéressé wu ma sax ci yéen. On est d'accord? Man maa gën a néew la ci luñ ma wax te waxuñu ma dara, ndax liñ ma wax 100 000 nit wax nañ ma ko, xasee nañ ma ko, saagawee nañ ma ko, te dara safuma ci. Sama live bi dafa taxaw. Jàpp leen ci appel yi ngeen may woo, arrêté leen ko, parce que man téléphone bi moom moo ma may connexion. Bu ngeen ma ci woowee, da ngeen dagg sama live, te dama leen di bloqué. Bu ngeen ma woowee, bloqué directement. Bu leen jël sama numéro privé di ma ci woo, parce que téléphone bi moom moo ma may connexion. Su ngeen ma woowee, da ngeen dagg sama live. Arrêté leen. Ah non non, waaye man dinaa dem ci yoon ba pare, ma xam luy yoon, xam luy yoon wax, may wëlbati ko di toog fii di wax ay nonsense, du ma ko def. Connexion bi dara nekku ci. Ñi may woo ñoom ñooy dagg sama connexion. Sama wifi marché wul, sama wifi marché wul. Ay baal kook ay bàyyil mu sedd ak yooyu li ngeen di wax nii ay nonsense la, ndax ku yeewu depuis 7 heures du matin def li muy def ñëwaat, bu ngeen ko woowee, li ngeen di woote amul sens. Dama nekk di wax ak sama communauté, parce que man dama am nit yoo xam ne ni dañ ma bëgg, am nit yu may topp. Comme ni ngeen ma bañee te defuma leen dara, noonu la amee ñu ma bëgg ci seen biir xol te defaluma leen dara. Donc woote bii ngeen may woo pour naan ay baal kook bàyyi kook, arrêté leen. Man li may def, bi ma koy def, sama yaay sax yëgu ko. On est d'accord? Arrêté leen. Lan mooy ay nit boo ko bëggee doo ko yéene kaso, ay nit boo ko bëggee doo leen arrêté seen yi ngeen di def. Kan moo fi yéene nit kaso? Man dama dem di xooli lan la ma yoon may ma jël. Dama toog ci digg réew mi, nekk doomu gor, nekk doomu nit ku baax, bokk fu baax. Lu dugg ci internet bi du génn, lu dugg ci TikTok bi du génn, parce que dañ koy archiver. Sama live yi ma toog yor sama bool bi def ci samay fataay di ranger, su ma ranger ba pare damay dugg ci biir YouTube bi fekk ko fa. Loolu lu baax la. Noonu la ñuy bindee ndaykan tak nga gis ñu bindal la ci kaw Mimi ndaykan doomu nangam taan bi, ndaykan sa saram, ndaykan sa nangam. Encore une fois, je le répète, bu dee TikTok bi da doon bége, j'ai bien bel porté plainte contre elle, mais du parce que daf ma saaga, du parce que daf ma jëw. Na leer, yóbbuwuma fa jëw, yóbbuwuma fa saaga, parce que man maa gën a tuuti la ci ñu jëw wala ñu di leen saaga. Safuma, ndax nit wax na ma lu ko ëpp. Donc bu leen ma wax ne tu te donnes trop d'importance, parce que non, dama nekk nit kuy sëy, am ay doom. Sama taaw am na 14 ans, j'ai fait 14 ans de 15 ans de mariage. Samay doom dañuy màgg. Ki may saaga ndey toog ci ginnaaw écran bi, saagaam bu njëkk sama jëkkër la njëkk a xëcc, ne ma sa jëkkër ju nangam taan ndeyam, ba tegal ma ci ne ma lii lay liggéey. Man bi loolu amee rek, automatiquement je sais que y a quelqu'un derrière, am na ku nekk ci ginnaaw, ndax Mimi elle ne peut pas rester là pour savoir li la sama jëkkër di liggéey. Suñ ko ko waxul woon du ko xam. Aw ma lu sut sama jëkkër, aw ma lu gën sama ndey ji ma su ko jur, kafewu ma leen. Man bu ma yà barki salaatul ala nabi, suñu tegee sama jëkkër teg ma, su ma Yàlla nammee jëlal sama jëkkër na ma yóbbu. Man sama jëkkër mooy sama karaw bakkan. Nga teg sama jëkkër muy kilifa, nga wax ko du n'importe quoi. Nga xas ma, xas sama famille, wax ma lu la neex, may toog di ko jooy, samay mbokk di ko jooy. À ma grande surprise, ma yeewu Ma yëg ne maanaam une personne proche de toi, da ngeen di live andoo, da ngeen di déggante, da ngay jël say teraanga di ko ko jox, da ngay jël sa alal di ko ko jox, da nga ko estimer. À ta grande surprise, yow nga xam ni ma toog dégluwaat vocalu Mimi. Mimi mu ne xamaluma la dara, Ndeye Kane, xamaluma la dara, lu ma la waxal dama ko fen. Munoon naa ne Mimi waxul dëgg parce que awma preuve ci loolu. Xamaluma la dara, musoo nekk seytaane, musoo nekk daanfekk, musoo nekk fenkat. Diw moo ma woo téléphone ba ma wuyu ko, mu ne ma arrêtel Ndeye Kane mii dafa foo, parce que mu ngi cuuc fii di capp fee, mu ngi dem fii di dem fee. Te man ma nekk nit war a liggéey, toog ci société bi, war a am ak ñëpp jàmm, war a sëkk ak ñëpp jàmm. Nga ne man nañ ma arrêté, ñu génnee ma quoi ci biir société bi, parce que man waruma wax ak nit yi, kon naa fekk laa nit ki di ma ko wax, di ma ko traité. Ma dem ba ci xaaju population bi sax di am vision boobu ci man, parce que damay seetaan commentaire yi, damay gis nit yi su ma dugalee sama vidéo ñu naan kii neexuma parce que dafa faux. Ndekete dafa am ku nekk ci ginnaaw, mais ki nekk ci ginnaaw, yéen ñaar da ngeen a proche. Maanaam man nit ñi mu waxal nii, I don't care, parce que nit da ngay jëw sa nit parce que da ngeen a xuloo. Déglu naa jëw yëpp, déglu naa vocal yëpp, ñooñu dafa jote ak ñoom. Xuloo mbalit la, lu waay jot sànni sa moroom. Mais je la demande mu génn mu wax ma man lan lañ jote ba ma mérité lii ak moom. Kon lii jikkoom la. Non, jëw bi ma jëw mettiwu ma. Ñëw leen ngir Yàlla ngeen déglu ma ak xel. Ndeye Kane dafa foo mettiwu ma. Ndeye Kane elle se donne de l'importance mettiwu ma. Ndeye Kane dafa bàyyi dëkk bu mag ñëw ci dëkkam fii di liggéey, jëwoo ma ci lu bon. Mais di yónni nit pour mu may saaga, di ma xoqatal ci dëkk bi à ton insu, non mais loolu noonu c'est intolérable, parce que ki may saaga su ma ko jotoon dama koy yëy, te su ma jàkkaarloo ak moom du ma saaga. Dëkk bi mu nekk léegi léegi mën naa dagg bi fekk ko fa, mënuma réer fi mu nekk, ndax xam na bu baax ne Amérique soo toogee nga bind turu nit, adresse am day génn. Kon man moom xam na ni man mën nañu gisante, te barki Cheikhul Khadim bu ñu jàkkaarloo woon du ma saaga. Waaw, mais léegi man de loin mënalu ma la dara, danga ma sori te defuma la dara, ngay toog di ma saaga, jël sama liggéey bii nga xam ne moom rek laa am, nga di ma ci yàq keteme ne li muy jaay dafa salte, li muy jaay baaxul, te ñamul li may jaay. Kon man xam nga ni li muy wax safuma. Mais le fait que ki nekk ci ginnaaw sama nit la, maanaam ki nekk ci ginnaawam sama nit la quoi. Barki Mouhamed bu jooy, parce que man bëgguma jooy, man duma jooy, mais lii metti na ba si kanamu Yàlla. Metti na ba si kanamu Yàlla. J'ai pleuré démb, jooy naa parce que dafa metti, dafa metti nit ku koo xam ne daf la jege. Hier on a parlé, wax nañ téléphone, woo na ma téléphone, mu woo ma di ree quoi. Après je me suis demandé kii est-ce que ça va, mu woo ma di ree, allo. Waaye yow xanaa boo ma tëjee yaa ma yóbbul añ. Ma ne ko même reer bi maa koy yóbbu.
Kay fi dama ci jënd connexion ci la partage mu may tax mu xool xaalis.
Mais du ma yóbbu nit pour ñu lay tëj, bu dee yoon bi loolu la def. Non, loolu maay yóbbu añ, maay yóbbu reer.
Ay sa téléphone.
Maay yóbbu añ, maay yóbbu reer ba. Xam nga lu tax ma def lii live bi ma def nii? Ay waxu suba laay bañ, comme suba bu ñu leen woo, bu ngeen yeewu ay di dégg ay wax ay Ndeye Kane def na lii, waaw ndekete Ndeye Kane ko non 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 non, arrêté leen. Loolu laay bañ. Ay dafa soxor rek, waaw nit nan la mën a yóbbee nit kaso? Non, Nit nan la mën a yónnee boroomu nitam pour kaay yàq diw? Menace deux balles moom, Yàlla dafa dogal ne man, bu ngeen ma xoolee sax, yéen waa TikTok bi, ngeen xam ne man lu Yàlla sàkk maa ci gën a blindé. Man maa gën a blindé ci TikTok, yéen xam ngeen loolu, ndax acharnement bu dul bu dem ma am naa ko, te bu ma yeewoo damay rëkk palaat bi jaay. Menace deux balles moom moo ma yóbbuwul fenn. Man ku ma liggéey dina dellu sa kaw, te gëmuma sax sa liggéey, gëmuma sax sa mënub sëriñ, ndax bu mënoon sax ayib du génn. Pour yéen ñi ñuy menacé ci ay mystique, ngeen di reculer di tiit, génn leen ci loolu. Soo mënee sa dara du génn, sa sëriñ bu mënee sa dara du génn. Sa sëriñ bu mënee dëgg dëgg dëgg, da ngay bokk ci milliardaire sëriñ Tuubaa yi. Gëmuma seen sëriñ, yóbbuwuma jotaa, reculé wu ma lu toll ni un. Loolu moom na leer. Encore une fois, je le répète, j'ai pas porté plainte parce que dañ ma saaga. Maa gën a néew la ci ay saaga, yóbbuwuma fa ay saaga. J'ai pas porté plainte parce que dañ ma jëw. Saa yu ma yeewoo damay jëw, waaye nag am naa ngor bu toll ni xam naa ku ma war a jëw. Tooñu ma kenn, ma chérie. Bul ne bul wax waxu sëriñ da ngay tooñ, parce que man maa jot vidéo bu mu toog di wax gémmiñam ak sama nopp. Kon bu leen ma wax ne yaa ngi tooñ ci ay affaire mystique, loolu ay menace la, menace yooyu safuma. J'ai porté plainte parce que dafa nekk ci ginnaaw nit pour di ko dim woo xam ci demal nga saaga ndeykan. Dañ ma saaga à son insu. Waxuma leen ne dañ koy tëj, ndax ba tey xaw ma lu ma yoon di may ci loolu, mais dama bëgg a xam loolu lan, yan droit laa ci am, parce que sénégalais yi nekk ci dëkk bii di souffrir ndax loolu dañu bari. Mooy ay nit yu toog di yeewu, ñuy taf seeni photo, taf seeni photo yaay di leen saaga, ay nit nekk extérieur di leen saaga, alors que ni dafa am ñu nekk ci ginnaaw ñoo xam ne ñu ngi fii 0 mètre. Il faut que ñu fay les pots cassés. Mais kanta ndeykan da ngay jëw, may ñu jàmm. Man tubaarikàlla, macha Allah, man gor laa, man duma lekk sama nit. Kon na leer, na leer de. Seen ña diggi ji lay saaga ci internet bi, nga di leen seetaan, sa xol bi di metti, munoo jot ci ñoom. Mais man damaa jot ci ki tax ñu may saaga. Bu leen boole lu bokkul. Yow chaque jour nga jot acharnement di jooy ba dagg, mais ñooñu di la saaga mënuloo leen dara, parce que ba tey xamoo lu ne ci ginnaaw. Mais man damaa xam ne ne ci ginnaaw. Sama sortie bii du parce que dama leen di yëgal ne def naa dara, damay bañ pour bu ngeen yeewoo balaa ngeen di acharné wu ci sama kaw. Lii moo tax ma def ko. Ay nit nii cru toog jàkkaarloog ay nit ñii di leen rey ba ñu dee ci ay acharnement yu amul benn njëriñ. Mais bii duma ko bàyyi bu jàll. Parce que dama sonn. TikTok bi maa fi ëpp acharnement. Ngeen toog ci seen ginnaaw écran, waaw dafa war a régler, waaw dafa war a def di moroomu jaaykatam yi. Man aw ma moroom, aw ma moroom. Bu leen ma utal benn moroom wala concurrent, bokkuñu sax ni ñuy jaayee. Suñ ko bokkoon ñu defee ko ni ma koy defee. Kon bu leen ma booleeg ñoom. Da nga war a toog nga régler, nga def ni sa moroomu jaaykatu fataaye yi. Aw ma moroom, moroomu jaaykatu fataaya aw ma ko. Sama njaayu bopp laa ñëwee, sama jëfi bopp laa ñëwee. Ñëwuma ak façon kenn, sama façon bopp laa ñëwee. Na leer, kon bokkuma ak kenn ci ñoom.
Loo partagé sa téléphone?
Waaw, ban téléphone laa lay abal?
Lii moo ñu partagé
Ñëw ma ak ñëw kenn.
Souleymane.
Forcé wu ma kenn pour nga bëgg ma. Soo leen ma bëggul, man samay famille bëgg nañ ma. Pour ay ndeykat neexuma yii ngeen di wax nii, Moom man il suffit que ma yeew gis suñu waa kër rek niñ ma téyee nii, dara safuma ci seen wax yi. Je force à personne de m'aimer, mais nag damay xeex ci ku topp sama ginnaaw écran di ma yàq, kooku damay xeex ak yow. Ma débloqué suñuy waa kër, pare naa ci wax ci bu yàgg. I plus la, tonton I plus mooy woote. Yow nag sa divorce bi dalaa metti, bu ñu nii rek nga ni divorce moom ma nit ñi jàmm. Ay tata Sira kay jël si paa bi. Waa baax na, bàyyi naa. Sama doom la. Kuppeel kuppeel sa gel bi dalay bàyyi de. Amoo gel loo am.